Tey boo ñëwoon si man ne ma Amina Poté dañoo def si moom benn audio nangam nangam nii kiti naa. Xoola, am na noo xam ne su ma ko defee damay weer sama rakk di, maa ngi weer Amina di.
Waaw.
Waxal.
Waaw.
Mais yow boo la fait que nga ñëw di ko wax di tudd Viviane, yow ban cër nga jox Viviane? Te yaa ngi fayeeku xaalis. Ngoone.
Waaw.
Nañ moytu Aadama bu baax ak ñu mel ne moom. Parce que dama déggoon day dugg, su duggoon xoola si face à face bi lay leer, ma génnee preuve yépp teg. Moom laa doon xaar.
D'accord.
Xam nga gel bi nekkoon na Maroc, mi ngi Europe. Du dëgg, du noonu. Loolu lépp xoola ri ni ñu def ñoom bay jël suñu animatrice bu toll ni Amina Poté ak li muy apporter réew mi. Ni ñu def ba jël suñu waykat bu toll ni Viviane ak Viviane lim ñuy présenté ci àdduna bi. Yaa ngi dégg? Xam nga li ma la wax. Jël ku toll ni Bouba Ndour ak lim ñuy représenté fii ci réew mi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nga jël ku mel ni Pape Cheikh Diallo ak Pape Cheikh li muy apporté ci réew mi. Parce que Pape Cheikh li muy apporté, est-ce que ñun ñi ngi koy apporté? Est-ce que Bouba li muy apporté ñun apporté nañ loolu? Est-ce que Viviane li muy apporté apporté nañ loolu? Est-ce que Amina Poté li muy apporté apporté nañ loolu? Ay nit di ñu yàqal ñooñu, ñu ànd di yàq ñooñu. Est-ce que mun na nekk Jaañ naar?
Mënul nekk de, wax dëgg Yàlla.
Waxal. Parce que kenn du toog ci branche di ko chier. En tout cas wax naa la lii, ma bàyyi la.
Waaw.
Bii di ñëw su fekkee yëngu-yëngu am na, dinaa la wax audio yi biñ ko yoree fu ku xoola. Da léeg-léeg buñ ko joxee ku amul jomb ngóone, kooku day lànk. Est-ce que xam nga lan mooy baax? Xam nga, mun nga ma wax luy baax? Ah, Jaañ naar.
Ma wax la luy Baax.
baax. Baax mooy lan?
Lan mooy baax?
Baax, ñu bëri xamuñu luy baax. Baax mooy jomb jomb. Su ko nit amee ku baax la. Xanaa Am loo yéefar sax dina amul jomb.
Ku baax la.
Xoola ngóone, nga toog fii ni jomb naa def dara, Jimbori dégg ko. Ndax su ma nawle la. Tey boo duggoon ci musiba rek dama siy duggaale. Parce que dañ may taf naan kii ànd ak Jimbori. Kon du ma la yéene jàmm. Jomb jomb saabu.
Jimbori, nga baal ma, maa ngi en direct ak Alioune Mbaye, comédien. Alioune Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct ci Feeling Dakar TV. Ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Ah waaw, Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar baax.
Ñu ngi lay ziar baax, Alioune Mbaye.
Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu madame Diop ak Bamba.
Jërëjëf.
Di leen nuyu yéen ñu toog ci plateau bi yëpp.
D'accord. Démb dafa am seen benn nawle di wuyoo ci Samba Sine di alias Kouthia, nga jot at liggéey ak moom su ma juumul plus de 2 ans ci sketch yooyu ngeen def ci koor gi. Ay tuuma jug ci yu bëri génn, yu mel ni ay audio muy teg si ay deru nit yu yi nga xam ne rafetul, lu mel ni Amina ak Viviane, Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di ndem si Yàlla si di Ndiaye. Yow bi nga déggee audio yooyu, naka nga réagir?
Yàlla xam na ni ba léegi dégluwuma ko. Ndax man te maa ngi dégg coow li rek. Waaye li may wax rek mooy nañ jàpp ni lépp Sénégal la. Kouthia sunu frère la. 2012 ba léegi ñu ngi liggéey. Tabaski gii defoon nañ tabaski. Mais am na yoo xam ne bu amee, Sénégalais yi nañ delloo si seen xel. Ñu xool ñi ko sekk, ñu xool nu ñu waxtaane. Bu doomu aadama kenn du ko teel a sànni. Dañu guro mën na sànkar tey. Nga dindi ba sànkar sànni ko, mais bu dee nit da nga koy raxas indiwaat ko ci société bi. Te ki ko def yàgg na bégal Sénégalais yi. Képp kuy bégal Sénégalais amoo intention benn Sénégalais mer. Kon boo xëyee Sénégalais yi gis lu tax ñu mer rek, yow yaay njëkk a inquiété wu, yaay njëkk a am lu la metti. Mais l'erreur est humaine. Te lii ay erreur la yuy am. Buñ ko nangoo suñu borom def ci xéewal. Mais buñ ko jëlee bëgg ñii di ci créer buzz, ñii di ci créer nangam, muy gën a yaatu, nan protéger ki ko def. Mais ku nekk rek na xool bu doon mbubb boo ko nattee nan lay def ci yow. Voilà, ñu rafetal ko moo gën détails yi quoi.
D'accord. Sànq am na benn témoignage bu ñu recueillir sànq ci Léa, moom tamit jot na liggéey ak Kouthia ci Kouthia Show foofu ca TFM. Nee na Kouthia jigéen bu ñëw di liggéey ak moom dina propose genre proposition yu mel noonu. Yow miy liggéey ak Kouthia, est-ce que daan nga gis ci moom xar kanam yenn attitude yooyu?
Non, xam nga mooy li ma lay wax rek, dafa am ñoo xam ne gis nga tey loolu même bu fekkoon dafa am ci période bi, c'est-à-dire coow yi bu amee ñettay jóg. Kenn ki règlement de compte ay véhiculé yu mu ko amee loon. Kenn ki da ciy jéem a takk pour ut buzz.
Ñeneen ñi dañ ciy takk pour defar seeni compte TikTok wala seeni compte YouTube te jaru ko. Kouthia mënu fi nekk at bi mu fi nekk yëpp def lu baax. Tey erreur bi am, ku ne di génn naan nangam. Loolu war nañ ko sax rus. Man Kouthia 2012 ba léegi ñu ngi ànd. Lu baax laa xam ci moom, dimbali nit te Yàlla tax laa xam ci moom. Ak fekk nit man mu nekk ci ay circonstances. Mu dimbali Kouthia en vraie vie réalité nitu kersa la. Du sikki xool nit. Mais Sénégal nag danoo toll foo xam ni ma ko sañ a wax. Léegi buñ génnee dara rek, amul kenn kuy xayma ni non, est-ce que moom la. Ku ne rek day jël kiyam, kii naan man kay ni ma ko gisee, kii naan non, yàgg na ma ko def. Te yooyu amul sax. Yow bu dee defoon nan la ko waxoo ba lii am nga bëgg a wax, mais kon lan mooy problème bi?
Yow ci diggante bi, est-ce que déggante nga ak Kouthia?
Waaw, noo man nag am na yoo xam ni dama koy bëgg a bàyyi sama diggante ak moom. Ndax wax dëgg Yàlla frère la, lépp la. Bu dara dalee ci kawam, ñun ñëpp dañuy jàpp ni ñun la dal, comme ni ñu ko sëriñ bi jàngalee woon. Ñu ànd ci ak moom. Di baalu ñi mu naqari.
Xaaral xaaral ma jox la Ngoné, dafa am question bu mu lay laaj. Acca, vas-y.
Sama yaay Ngoone, waaw.
Aline Mbaye Ngoné Dia si loo nekk.
Yaa Ngoone, waaw.
Ba maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ma ne dafa am lu bari li nga xam ne da nga koy faral di dégg ci Kouthia, ñu ne képp kuy ànd ak moom, soo xawee am li nga xam ne moom mooy visibilité wala nga xaw ko nëbb tuuti, daf lay xaw a delloo ginnaaw. Ndax loolu dund nga koog moom?
Bu ma ko dundoon ñu tàqali ko. Yaakaar naa ni 2012 ba léegi maa ngi ànd ak moom.
Te gisoo loolu ci benn ji yoon, parce que nee nañu ak njaay.
Musuma gis ci moom.
Aha.
Musuma gis ci moom loo xamante ni Kouthia da ngeen di ànd fenn sax ñu jox leen 1 million, mu la jëlee 500 bi jox ma 500.
Ndeysaan.
Kouthia, man fi ma doon liggéey CNM, moom moo taxoon ma fay liggéey.
Dëgg la.
Ba tabaski ci defoon nan tabaski. C'est-à-dire nit ku nekk erreur daf lay dal. Bu leen fàtte ni taxawul ci penc wax.
Dëgg la.
Génnul ci émission wax. Wax na ki mu wóolu, parce que ku yaakaaroon ne boo waxee dara nit ki génne ko, doo ko wax.
Doo ko wax, dëgg la.
Li mel nii nag bu amee, bu nu jël rek lu ne ñu teg ko, parce que mën nga ko ñàkk. Mu nekkaat beneen catastrophe. Moo tax ma ne nanu baalu ñi mu jëm ci ñoom te yaakaar ni am nañ ci lu leen naqari, nanu baale. Ñi ngi ci aju Màkka. Màkka lan moo tax ñuy aj? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbokki boppam def nañ ko fa lu ne. Ba Jibril wàcc. Ni ko sunu borom nee na boo waxee ñu dégradé maak, mu ne nan leen jéggal. Jéggal googu moo tax ñuy aj. Leneen bi day yàq yiw. Tey nit mën nañ koo coow, ku nekk Màkka di def ay farataam. Yem ci vidéo bi, bu ca waxee yiw wépp dañ koy jël jox ko ca.
Dëgg la.
Keneen ak keneen noonu, nan delloo si suñu frère, parce que tey bu ma dundee ba génn ci boo gis dootuma ko doon lay àndal. Moment bi amul lu koy wax parce que dina am expérience. Waaw, li ma koy ñaan mu dolli dëgër, dolli ko jàppee benn expérience. Mais tamit bu nit ñi profité ci lii naan nangam, nanu xool kan la. Kouthia bu bonoon du taxaw di reeloo ay nit.
Non, bégal na ku ne.
Voilà, kon nag erreur bi bu amee nañ ko récupérer. Xam nga baalu ñëwee, parce que tamit lu mën a xew ñee am na ci loo xam da leen naqari, ñoom it duñ leen fàtte, mais nañ leen baalu, ñoom ñu baale. Ku ci amoon soxla bu la tëwoon sax, neel Yàlla lii kat metti na ma, waaye baal naa Kouthia, waaye laxasee naa ko soxla nangam. Yàlla faj ko ñu dem, parce que ñun ñëpp ay frère lan. Tey Amina lu ko dal ñun la dal. Lu dal Viviane ñun la dal. Lu dal Kouthia ñun la dal. Ñun ñëpp ñoo bokk fu ñuy rootee.
Ndeysaan.
Mais nag bu erreur amee na récupérer ki toog, parce que tey lu ci nit am naqar, Kouthia moo la ko yëppale. Ba xam buggul nit am lu ko naqari. Tey bu toogee fa mu toog di yëg ni am na ku ko mere ngir nangam, loolu dina metti te nit ku fragile la. Tey ñaata nit la dimbali ñuy joxe dépense?
Wallaay dëgg la.
TFM bari na ñu fa dugg Abu Bilal moo tax. Barke yonent bi daf ma daa woo ne ma ne ko Kouthia diw jox na la, non booy gaawal ñëw, parce que sama gars yi, sama boy yi ma fi amuñu dara, yow séddale leen ko dem toog.
Ndeysaan.
Dimbale ay nit jóge fi dëkk ba amul foo nekk, nga ñëw gis Kouthia mun la ñëwal.
Ndeysaan.
Kouthia bu doon def lu bon ci ñi mu nekkal tey du am ay nit.
Wallaay dëgg
Ba pare ñi fa nekk am na ñu am jëkkër, nañuy contrôler wax yi. Tey ku am jëkkër bu fa nekkee nga mu dégg loolu.
Ñu naan képp ku mu téyee daf lay tëddee ba pare boo nangoo ak yooyu wax yooyu.
Barki yonent bi loolu amul. Waa ñi am jëkkër ne fa nag. Kouthia man ñi ma xam ñi ànd ak moom ñu am personnalité, ñu am dignité, ñu am objectif.
Yéeme na de.
Waa léegi ñi fa am jëkkër, kon ñoom seen jëkkër bu ko déggee nag, il faut ñuy mesurer parole yi. Erreur yi bu mu am rek ku nekk génn, parce que fi mu ne nii génn yàq dara Kouthia moo gën a yomb génn défendre ko. Loolu Sénégal ñun ñoo ko bokk. Kouthia du ko bon, mënul bon.
Wallaay dëgg la. Erreur la.
Mënul bon, du ko bon. Man xam naa ko 2012 ak léegi du ñetti fan.
Wallaay dëgg la.
Mais nag erreur bu amee erreur la, du nit la.
Jërëjëf, jërëjëf.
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 Aliou.
Jërëjëf Alioune Mbaye, bég nañu bu baax, bég nañu bu baax ci yow ci dugg bi. Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañu, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Alioune, jaajëf. Alors messieurs dames, on continue de plus en plus belle. Alioune Mbaye lañ doon dégganteel ci téléphone bi. La il est 20 heures passé de 25 minutes. Ñu ngi doon wax lu am solo, taala sa micro di Jimbori, parce que ci cas bi for naa ci wéy bay ñu ne ki génne audio yi doon na nit koo xam ne da koy jàllal sax mu fay ay nit xaalis pour ñu gën ci am ay taxawaay. Dégg naa loolu na nga ko jàngate?
Non, man kay dama la cité ne la Adama mi si dugg.
Waaw.
Enregistré Kouthia. Dañ ko fay. Parce que buñ ko fayee, xam nga tey bu doon góor ak góor du ma naqari de. Mais affaire bi dafa am ay jigéen yu si nekk.